Suñu jaayante ci kilifa bi, comme ni ko sëriñ bi daan waxee rek, noonu la ñu koy waxee. Ñuy seeral sëriñ bi ne amuñ ku dul yow, amuñu lu la gën a foor ci àdduna, te it bëgguñu ku dul yow. Loola nag dafa nekk ci mboolem ñi nga xam ne ñooy sët tamaate man. Liggéey bi it nañu xam ne ñun la war. Tey su fekkee ne bëgg nañu liggéey bi àgg fa ñu bëgg mu àgg fa, war nañu am pas-pasab tey wàcc suñu kilifa yii dafa yéene yenu liggéey bi, te xam ne liggéey bi fu mu àgg ci àdduna ñoo ko war a àggale, te loolu rek moo war a doon suñu pas-pas. Amuñu lu gën a foor lii, amuñu lu gën a foor suñu kilifa yii, te dayu bu ñu mën a am ak ku ñu mën a joxob dayoo, suñu kilifa yi ñoo ko gën a yeyoo. Kon nañ leen delloo cër bi te jox leen dayo bi. Nit nag la mu warloo ak kilifaam mooy fu mu ko fekk ci kaw suuf xam ne lii mooy kilifaam. Te li ñu xam ci yoonu murit baaxoo nañoo xam ne ku mu mën a doon ci kaw suuf du niroo du nuyoo kilifaam loxoy neen, wala mu di ko nuyoo maxana, wala di ko nuyoo di taxaw. Te ñun suñu limaan mi rek la ñu am, te gëm nañu ne li ñu am si yoonu suñu Tuubaa ci moom lañu ko mën a amee, ndax mu ñu suñu bunt, moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Te liggéey bi fii mu toll dafa war a weesu fii, te lépp nag ndaw ñee ko yor. Kon maa ngi sooj mboolem ñoo maaseel loola nag, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci bokk yam, ndax Sëriñ Tuubaa waxam lu mu mas a wax da koo mas a boole góor ñi ak jigéen ñi. Kon liggéey bi nañ ci taxaw te pasteefu ci, te fas yéene naal yi mu ànd, lu mu wax lu mu bëgg na ko wax ñu def ko. Waaw, lu mu bëgg bu mu ci laaj xalaat, na wax rek lu mu wax ñu def ko incha allah, ndax liggéey bi la ñu am, amuñ leneen lu dul moom. Waaw, kon liggéey bi dafa war a ànd ak li nga xam ne bëgg-bëggam la woon, daan ko def mu ànd ak xam-xam, te loolu si ilimaan mii jiite ko muy commission de culture bi, waaye loolu seq mboolem laaj ci màggal ñu. Liggéey bi dafa war a tasaaroo ci àdduna, jot na ma war a tasaaroo. Kon ñaanal ñu aajo yi faju, ñu tasaare liggéey bi ci àdduna, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa te yaay suñu buntu Sëriñ Tuubaa. Li ñu bëgg am it ci yow la ñu ko, li ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ci yow la ñu ko mën a amee. Amuñu ñu dul njabootu Maam Mbàkke gii ak njabootu Maam Mor gii, te ñëpp xam nañu ne seen ànd bi rafet na, ànd bi rafet na. Kon li ci def ñun ñoo ko war a mottali. Te dañuy wax ne Sëriñ Seex Ndigal day wax ne ku wàññiwul rek yëgal ne yaa ngi yokk, ku yokkul rek yëgal ne yaa ngi wàññi. Kon ñun dañoo war a yokk, te dañoo war a sof liggéey bi mu dem ci kanam, dañ ko war a sof. Maa ngi jéggalu ñëpp, jërëjëf sëriñ.